Ba ko lamb jaa ngi noonu. Bawol Bawol yee daan Tapha Mbeur mi ngi noonu si cumbukaayam. Gis nga mi ngi nii di waaj a génn, dañuy taxaw xaar ko, dañuy taxaw xaar ko mu génn. Ah, macha Allah, Tapha Mbeur tey dafa ànd ak sérénité, tey dafa ànd ak dal. Gis ngeen moom mi nga xamante ni moo war a bëreeg Liss Ndiago. Yéen a ngi en direct si d'information bu mag bi. Waaw, di nuyu bu baax a baax waa Caaroy, waa Diamaguène. Tapha, loo wax? Tapha ngay dem sa géew ba. Ah, Tapha ngay dem sa géew ba. Waaw, dafay jaar si tànk yi.
Ci yàkkamti dara. Billaay wallaay taalaay. Yàlla na ndam li, yàlla na ndam li jëkk. Amiin waay. Bii jaajëf.
Tapha ngi noonu ànd ak ay mbokkam di dugg. Cuuna ngay wax ak moom, cuum ña ngay wax ak lim bi nga xamante ni ñoo war a dugg.
Incha Allah. Loo yëg? Ñaan Yàlla may ñu ndam. Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Non, non, ñaan. Ah, doomu nday Leyti, doomu nday Leyti ma nga ne la sa tribune ba di sama xarit. Kooku mooy moo ko féete gauche, moo ko féete droite. Waaw, ñu dem ci ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago, ndax Liss Ndiago tamit ma ngay waajal grand combat bi, ma nga ca biir géew ba di wër. Indi na ambiance bu doy waar, indi na yëngal na làmb ji, ndax ñun sax nag ñun ñi nga xamante ne wax kan lañ, waaye ñun ñi nga xamante ne ñuy dund làmb dañuy bëgg lii. Làmb ambiance la, làmb Sénégal la ko moom, làmb xale yee ko moom. Waaw. Waaye Tapha Mbeur ma nga ca géew ba. Liss Ndiago, Liss Ndiago, Liss Ndiago mi ngi sama ginnaaw. Liss Ndiago mi ngi sama ginnaaw, toog ci cimukaayam, war a dugg léegi léegi. Waaye ki nga xamante ni waa jàmm gën a ngi noonu, wala leen wax.
Waaye yu kontaan, continuer mer maîtriser barke alxuraan.
Liss, da ngaa sargal ci.
Ndam rek, ndam rek.
Liss moomin la.
Waaw, moomin la, xale la.
Waa jàmm.
Amul dara. Nañ ma xam loo.
Seetaan en direct instant.
Na ma ñëpp ñaanal. Yàlla may ñu ndam. Lu muy ni fekk fi. Waaw.
Ci doole.
Lépp.
Ci bëre.
Lépp lépp.
Waaw, mbokk ndey koy jur. Laurent Ndiago ngi noonu. Waa xoolal Laurent ma koy xëpp ndox mi. Ah, ñoo bokk ndey ak baay. Laurent ngi noonu. Am adversaire bu rëy moom tamit moom bu Siteu.
Yàlla nañ Yàlla suturaal. Waaw. Barki Allah ji Fàll bu doon léegi neex na.
Ah, xale baa ngay noonu. Liss Ndiago ngi noonu, ma ngay bëgg ay fansam. Ah, Liss indi na kàttan. Liss indi na doole. Ah, xale bi ñu wax naan da doon naan doom. Ah, xale bi indi na doole. Xale bi entraîné na. Macha Allah, waa jàmm gën bu jógee jàmm gën jóg. Bu jógee Jaksaaw jóg, bu jógee Sam-Sam jóg. Xale baa ngi noonu, Liss Ndiago war a jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Tapha Mbeur. Tapha Mbeur mi nga xamante ni dafa jóge ci défaite Ada Fass, Liss Ndiago jóge ci victoire. Ah, Tapha Mbeur défaite arrangé wu ko benn yoon ci làmb ji. Moo tax sax nag indi na sérénité bu doy waar, wane ma ne ko nag mooy ay Fallou Mbaye. Laurent Ndiago.
Daa bi de. Bilaahi Yàlla noppi na. Lees waxul. Waaw, comme jeex na, xaay na foofu. Bon appétit ah.
Heure bii keroog Sénégal jël Coupe d'Afrique.
Ah.
Heure bii tey sa mag di bëree.
Waaw, non naa Yàlla nañ Yàlla suturaal. Yàlla noppi na. Bilaahi.
Laurent, maa ngi lay nuyu, waa Sénégal 7 yaa ngi en direct.
Waaw, naaj dafa leer, taw féex rek.
Loo wax?
Yàlla nañ Yàlla suturaal. May ñu Waaw, Yàlla nañ Yàlla suturaal, may ñu ndam.
Waa koñ ba ñu ngi lay seetaan. Nga confiance.
Yàlla moo ñu fi bàyyi. Waaw, mais bu dee ragal daray ragal neewul si ñun. Yàlla nañ Yàlla suturaal.
Mais mbooloo mi ñu indi.
Lépp mbiru Yàlla la rek.
Ambiance bi, est-ce que du teey bu duggee? Ñu bari ñu ngi naan ambiance bi, fecc bi bari na.
Non, loolu dara, lépp sant Yàlla la, xel bu dal. Yàlla nañ Yàlla suturaal. Sutura Yàlla moo ñu fi bàyyi. Yàlla na Yàlla ànd ak ku gën a nekk xale.
Xalaat ñàkk.
Sa tent rafet.
Barki sëñ Bamba.
Xalaat ñàkk.
Xalaat pere la.
Borom dal bu dal ba mbay.
Bilaay yow xalaat.
Dal bu dal baax bi ngeen wax mooy kii.
Bilaay yow.
Mbaye Cissé, loo wax?
Dal bu dal ba xalaat ñàkk la. Bu la neexee nga dal ba sa des comme noonu.
Open presse bi kañ la?
Di tiri rek di dem le 23.
Open presse bi kañ la?
Le 23.
Xam ngeen ne ñun ñu ngi si biir.
Pare leen. Yow. Waaw. Xaay na.
Jaajëf Fall.
Waa ñu ngi noonu, xale yi jàmm gën yaa ngi noonu, ñoom samay dëkkandoo lañ. Waaye nag tey nag journaliste laa, damay def sama liggéey. Ñii samay dëkkandoo lañ, waa jàmm gën. Man waa Sam-Sam laa, waa Caaroy.
Waaw, Sam-Sam ak Caaroy gayen ak jàmm gën yëpp.
Faraluma kenn nag.
Waaw, mais Nga war a far kenn nag.
na leer ah. Maa ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar baay.
Sa mbër.
Waaw, sama mbër moom xam nga am naa ci moom plein confiance, ndax xam nga rek yar bi mu joxe la quoi ak cër bi mu joxe. Joxe na cër si mag, si ay magam, ci ay rakam, ci ay moromam. Kon nag moom bëri góor si mbartalo puus mu dem, puus mu dem. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam.
Est-ce que wax ngeen ko mu tey ndax fecc bi bëri na?
Non, man sa kër ga laa ko waxee woon na ko wul topp topp ambiance bi, àndal ak dal, nit ki lu mu moom jox ko ko. Waaw, man ci kër ga laa ko conseillé, te bu soobee suñu borom loolu dina ko jëfee. Bu mu topp ambiance beeg fecc beeg nit ñi, na dal. Waaw, bu mu xeeb benn mbër ci kàttanu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Jacob mi ngi noonu di doom ci Zil Balde. Nee naa la mbokk ndey koy jur waaye bàyyi ci la. Maa ngi lay nuyu Jacob.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Combat bi yàgg na, métti na.
Waaw, noonu la mënoon demee. Di ñaan rek Pokola am ndam, Ama am ndam, Boy Zil ñuy bëre si salle bi ñëpp am ndam si barkaam ak paa bi.
Mais sa papa dafa tiitoon.
Paa bi day bëre, yàlla na am ndam.
Mais Zil Balde dafa tiitoon bi ngay bëre.
Ah.
Zil Balde dafa tiitoon bi ngay
Sama papa la nag. Il faut bu lii.
Kontaan nañ. Waaw, xale yaa ngi noonu, xale yi Pikine yi. Jacob moo daan léegi. Alors ñu dem. Ah, yéen a ngi en direct ci fi nga xamante ni moom mooy Sénégal 7. Jacob mi ngi noonu ci biir. Jacob lan la bëgg? Dafa mel ne dafa am ku muy dëkk. Jacob nee na dafay dëkk. Waaw, lii yàmb baaxoo na ko. Ngembu Sàllay Balde la laal ngembu. Jacob nee na ñaar ñu ku ci daan soxla na la. Waaye ki nga xamante ni grand, maa lay nuyu. Nee na yéen a bokk Pikine.
Waaw, loolu leer na, barke Sëñ Tuubaa.
Noo wax ci Jacob ak victoire bi?
Ah, di ko ñaanal rek jàmm ak salaam rek. Di ko ñaanal jàmm ak salaam rek parce que liggéey na ko. Tey li mu bëri nii daa liggéey lu ëpp lii, da kaa denc sax. Ñoo calmé na ko teel rek, tey ndam lañ soxla, barke Sëñ Tuubaa.
Ngay doom ci Zil Balde, Ama war a bëre, loo wax ci combat bi?
Ah, nii la demee rek. Fi mu ne nii ndam rek, barke Sëñ Tuubaa, ndam kese, billaay walaay. Boy mu doon ngi nii moo daan jëli ba reer.
100% Pikine bi rek, billaay.
Ku ni Boy Maroon ni Pikine.
Boy Maroon a ngi nii.
Pikine dëkk waale, loolu way la.
Pikine rek, 100% bi rek, billaay.
Loo wax sa victoire bi?
Waaw, gis nga rek, kontaan rek, billaay.
Combat dafa yàgg.
Di ko may waa Pikine, préparé wuñ ko woon nii, mais bi waa ji nanguwul bëre. Te ay xale lañ, tollatuñ foo xam ne dañuy yàq suñu làmb, li nekk suñu ginnaaw dafa bëri. Dañuy ànd ak tey ak dal. Barki Serigne Touba. Wallahi azim.
Ay jeunes lañ, Pikine lañ dëkk. Ay ñun dañuy teg lu metti.
Billahi.
Dañuy teg lu metti.
Dañuy daj lu
Defuñu fi dara. Dañoo war a jël booy yi ñu noqu leen. Dañ leen di duma daan leen. Booy yi dañu fi def dara. Defuñu fi dara, dañ leen taral ay yoon. Nañ jël booy yi, bu ñu jëlee booy
Karbala, yàlla na ko Yàlla may combat tamit. Gis nañ ñu nekk suñu ginnaaw tey, kontaan nañ gaa yëpp.
Nee na Fallou Mbaye nee na ay lis naa ko def ñu fi dara. Waaye nag Fallou, lu waay gàtt dégg-dégg xam ne lamb mbooloo da cee bokk. Xale yi lamb mbooloo ci la. Damaa yërëm mbër bu amul mbooloo, waaye nag damaa bëgg mbër mu am mbooloo. Ah Fallou, da ngaa jommi. Papa Ndiaye Coppe sama grand, moom la ñu tuddee lamb ji. Pardon. Waa Pape, waa Pape, ñu ngi Abdoulaye, doo bàyyi ñu waaj ko. D'accord. Alors mi ngi noonu, Papa Ndiaye Coppet di suñu grand bi nga xamante ni moom moo fi jëloon wayu daj bi daal di koy reprendre mu jur wax. Abdoulaye a ngi noonu, moom mooy jiital parrain bi. Comme ñun dañoo sob, dañ koy topp ba ci biir. Waaw, mi ngi noonu. Waa Papa Ndiaye italien la def. Waaw, ñaari mbër yaa ngi noonu nekk ci seen i cumbukaay. Papa Ndiaye Coppet. Pap loo wax?
Ah, Ndiaye Ndiaye Ndiaye.
Pap loo wax?
Waaw, maanaam di kontaan rek. Bés bi bésu mbégte la. Ah, mënuñu def wax lu dul kontaan. Ndax lii lu rëy la.
Nekk ci am réew, ñu seppi la, tuddee la lu toll nii, vraiment loolu amul loo mën a def lu du maanaam kontaan. Samay mbokk nag ñëpp ñëw nañ, vraiment ñëpp teew nañ. Kon nag maanaam maa ngi gërëm ñëpp, gërëm ñi nga xam ne ñoom laa àndal, di gërëm Sénégal yëpp, di gërëm nag jéey, ndax li mu def dafa rëy, raflewul ñum tuddee.
Nit ku baax.
Fi mu toll nii, fu mu taxawoon, ku mu bëgg a tuddee dina la tuddee.
Walaay dëgg la.
Ndax nit ñoo koy woo pour mu tuddee leen. Kon bu nu seppee ci biir askan wi nañ dama leen tuddee bés bi ngir maanaam li ngeen fi def, kooku bëggul nga suulu, bëggul nga dee, te ku ñàkk ki ñaan la.
Ku ñàkk ki ñaan.
May gërëm ci occasion boobu nag sama papa bu baax a baax, Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi mi nga xam ne moo sama papa la woon it. Maa ngi koy siyaar, nga xam ne moom mooy làmb. Kenn mu ta wax làmb te tuddoo ko, mooy làmb. Jërëjëf père.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw.
Ci tuddee bi.
Kontaan ak sant Serigne Touba bu baax rek. Te xam ne ñu ko tuddee yëpp ay mbokku taalibe lañu, ay sénégalais lañu. Kon bu Sénégal jëlee Coupe d'Afrique, war nañu mën a seppi ñenn ci réew mi, sargal leen, defal leen lu mel nii. Loolu rek a waral lu mel nii. Jërëjëf.
Ñu gis ne làmb ji tey dafa riis, xale yi dañoo tolloo maase, ñoom ñëpp combat yu neex lañ fi gis. Cocktail boobu noonu, nu mu demee noonu?
Waaw, lépp rek di sant Abdoulaye Ndiaye moo ko def. Lépp Abdoulaye la moo ko def. Moom moo jiite Dieye Production, moo ko taxawal, moo tax mu demee noonu. Kon ñu ngi koy sant bu baax, jërëjëf.
Léegi.